Dañoo fas yéene delloowaat kàddu gi ak lu làmb, ndax mbokk yi, xam ngeen ni ci biir émission boobu si ngeen di amee ay rubrique yu amoo am solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateur Equivox TV, nuyu naa leen, ziar leen. Tey nag ñu ngi àjjuma 17 septembre 2021. Li may def mooy bàyyi leen ngeen dem déglu yëglikaay li ñu andil, ñu dikkaat ak yéen si plateau bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Vendredi 17 septembre 2021, dañu ñëw ak ci yëglikaay suñu lamb la ñuy xëy doore ko. Yëglikaay bi nag tey xëtam mu njëkk ca xëy fes moom moo di Modou Lo, le roi des arènes. Roi des arènes ba nag, yëglikaay ba daa mel ni daal la mu xëy tey gis ko, nee na Modou Lo mii mbaa nekkul danger si ki nga xam ne moom moo di Ama Baldé, wala boog sax yëglikaay bi daa jàpp ne moom Modou moom danger la bu rëy rëy ngir Ama. Yëglikaay bi nag la tax mu wax loola, nee na Modou Lo, soo bëggee dégg-dëgg, daa mel ni waa Pikine daal, Modou Lo saa yu bëree ak ñoom du leen jaarale aw yoon, daan leen la leen di def. Ñetti yoon yam fa dugg yépp ay ndam la ca am. Yëglikaay ba fàttali ñu digganteem ak ka nga xam ne moo di Laay Bey. Jamono jooja nag Laay Bey mu nga nekkoon école de Falaye Baldé. Ñu bëre woon le 3 décembre 2006. Ne na bés boobu la Modou Lo njëkk a dugg Pikine, daal di daan ka nga xam ne nii moom moo di Laay Bey. Ñu ne déet ne waay, mu dellusiwaat digganteem ak Eumeu Sène. Yëglikaay bi ne na le 31 janvier 2014 la ñu bëre tamit, Modou Lo daal di koy daan. Ñu foog na ca la ñuy yem, mu continuer ti ñëwaat digganteem ak Eumeu Sène le 29 juillet 2019, mu daan ko jël bu rëy fa nga xam ne moo di ca stade Léopold Sédar Senghor. Moo tax yëglikaay bi jàpp ne day Modou mii na Ama def ndànk, ndax nag dansé bu rëy rëy la ci moom. Sunu làmb moo xëy tey amee boobu gis-gis. Keneen koo xam ne moom doomi Pikine la, di kilifa ca Pikine, waaye tamit di kilifa ci làmb, muy Pape Diop Boston. Yëglikaay bi xëy na tey dalal ko, séq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatoo. Mu mel ni ki nag ñëw na ci wéradi gi nga xam ne moo ko tëral depuis boobu ba tey bëgg a yàgg lool. Ne na nag bés ba nga xamee ne daal ca la mbir ma commencé, moo di ca combat Eumeu Sène ba ak Modou Lo. Ne na bés boobu daal ca la commencé nag yëg la nga xam ne ni lu doy doy waar la ci aw yaramam. Yëglikaay ba ba tey continué wax ak moom, mu xamal ko ne nag feebaram boobu moom sonn na ci, ndax nag ne na ay otom sax jaay na ko ngir faju, yemu ca. Ne na tamit amut ci làmb ji ku nuy tudde ab VIP woo xam ne daal gis na la ak ay bët nga ñëw soutenir ko, jàppale ko, moom Pape Diop Boston. Yëglikaay ba continuer waxtaan ak moom, mu ne ko itam nag ba docteur defee la nga xam ne moo di wàllum analyse daal ci yaramam daal, la ñu gis daal moom moo di daal, boo bëggee dégg-dëgg, gis ñu lenn lu dul fatigue boo xam ne ab coono bu ko jàpp, rawatina nag jamono ya nga xam ne mu ngay nekk ndaw, la nga xam ne moom la doon yëkkati ay poids ak ña nga xam ne ñoom la daan jàpp daal ñëppoon ko woog gënoon koo dis, te daal mu daan bëree ak ñoom nu ko neex. Yëglikaay bi daal xëy moom la xëy dalal moom mi nga xam ne nii moom moo di Pape Diop Boston. Bu nu continuer ba tey, dañ fay jóge dem Parcelle ginnaaw Pikine. Yëglikaay ba nag Parcelle mbooloo la dugg ak deux victoires ya nga xam ne moom lañ am ren ak trois défaites. Boo xaymaa combat ya kon mu toll ci cinq combats. Maam lees nag ma leen di tàggat daal, boo bëggee dégg-dëgg, nee na bii bilan moom bilan du ko gën a bon, ndax daa jàpp ne bilan ba moom baax defu ko tey suba waxi noppi. Bu nu continuer ba tey ci yëglikaay bi moom la mënu xëy xamal ne boo bëggee dégg-dëgg, la ko commencé maanaam ci mois d'octobre ba décembre, maanaam bu lamb ji bu waatee daal, maanaam 14 journée, 14 journée yoo xam ne kale nañ ko ci wàlli lambi simple daal dana am. Yëglikaay ba xëy tey dinu ko wax. Mu mel ni ki nag le dimanche 3 octobre la mbir moo may commencé ak ka nga xam ne moo di Jax ca stadium Iba Mar Diop, waaye ka koy tëj tamit moom moo di Assane Ndiaye, di ko tëj dimanche 26 décembre fa nga xam ne tamit moo di ca stadium Iba Mar Diop. Loolu di lambi simple. Yëglikaay bi moo xëy tey ñëw wax nu ko moom sunu lamb. Les arènes la ñuy dem. Keneen koo xam ne nii moom xëy na nu wan ñu ko muy Balla Gaye numéro 2 ak way juróom mu fi jóge bu yàggul muy Double Less ci aw photo, ak ka nga xam ne tamit moo doon aw turandoom di père Balla Gaye, moom tamit nga xam ne wuyu ji na boromam. Yëglikaay ba nag xëy tey sampub laaj ne na Balla day dina wéet lool, dina jooy wéet bés bu demee ba wàccaat ci géew war a bëre, gestu du gis turandoom di Balla Gaye 1. Ñu ne déet na waaye mu gestu du gis way juram di Double Less. Ne na lii moom dana doon wéetaay lool lool lool, te itam dina nekk lu méttee métti ci moom. Keneen koo xam ne ni moom yëglikaay bi daa xëy tey toppal ñu ko muy Gris Bordeaux, moo xam ne daal yëglikaay bi ne vrai kaala kaala boo xam ne daal bu doy doy waar la ci écurie Fass ak Ndakaaru, ndax yëglikaay bi ne na Gris 2015 la mujj a am ndam. Boo bëggee dégg-dëgg.
Teglante na ay année balance. Mel ni ki daal Gris Bordeaux daal fi mu nekk ni kaa daal la ko yëglekaay bi jàppe. Keneen koo xam ne lii moom yaakaar jamuy am moom moo di Luc Etienne. Luc Etienne nag doomi France la, waaye mooy tàggat Bombardier. Nee na daal li am ba des, Jérôme Labanère moom nee na moom Luc Etienne daal yaakaar na ne xanaa kay blessure a ko jàpp, waaye daal jàpp na ne gisul ne leneen a ko war a jàpp lu dul blessure. Leneen loo xam ne nii moom sénégalais yi xam nañ ko, muy saafara door ba nga xam ne dat at mu jot day fa nga day am fa nga xam ne moo di ca réewum Niger. Mel ni que nag saafara door ba ginnaaw 2020 amul woon ndax Covid 19 ba wala boog coronavirus ba. Yëglikaay bi ne nag boo bëggee dégg dëgg daal, maanaam bërki démb wala boog démb ci alxames ji daal, daa mel ni conseil des ministres bañ ca génnee, ñoom waa Niger daal jàpp nañu nag mu mel ni ki mbir mooma moom dana am ren le 24 décembre ba le 2 janvier daal lay commencé. Mel ni kon daal tournoi boobu nga xam ne ni ku ko wax sa xel dem ci Yaxya Jóob Yékini muy saafara door ba, ndax fa la ko jële woon, tasoon fédération wu Niger ba, dàqulu ministre ba. Mu mel ni kon daal dana amaat ren. Kon daal ku yebu waajal sunu gaynde yi ndax ñu dellu ca Niger jaaraat ci tànki Yaxya Jóob Yékini, ndax nag yàgg nañ faa dem di indi ay médailles fekk waa Niger ca biir Niger gañe leen. Jërë ngeen jëf. Kon tey loolu la ñu yëglikaay yi indil, moo xam lu sunu làmb la, moo xam les arènes la, ci wàllum ay xibaar yu jëm ci làmb. La nga xam ne nii nag moom lañ ci njëkke wala moom lañ sunu làmb indil tey ci xëtam mu njëkk, ngeen gis ko noonu, muy Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, ah, bu Parcelles Assainies. Waaw, le roc des Parcelles Assainies comme ni ñu koy wooyee, waaye le roi des arènes. Yëglikaay bi nag moom la xëy tey fësal ko, Modou moo xam ne ni daal mu ngay nekk ci ay essoufflement wala ay tàngalu yaramam. Yëglikaay bi nag nee na Modou Lo, boo bëggee dégg dëgg, est-ce que du nekk danger ci Ama Baldé? Ndax Modou dugg na Pikine 2006 daan fa Laay Béy, ñëwaat fa 2014 daan Eumeu Sène, dellusiwaat fa 2019 daan Eumeu Sène, muy ñetti ndam yu mu fa jële. Moo tax yëglikaay bi laajte na est-ce que Modou mi wala sax mu jàpp ne danger la ci Ama Baldé. Waaw, parce que boo bëggee dégg dëgg amagu fa dégg gu fa muñal, waaye nag ah lamb la fa am, adversaire la fa amati, adversaire boo xam ne est-ce que Laay Béy la, est-ce que Eumeu Sène la? Déedéet, Ama Baldé du ñooñu, te ñooñu itam du ñu Ama Baldé. Waxuma ko nag ndax ne Ama dafa dàq bëre ñooñu wala dafa leen ëppale dara, waaye dama jàpp ne adversaire bu ne am na lu ne ci moom lu nekkul ci moroomu adversaire am, ci moroomu bokk ka nga xam ne ni moom la bokkal sax benn écrit. Ama Baldé mbër la boo xam ne nii xam naa ne bu Modou Lo nekkee danger ci moom itam, nañu jàpp ne Ama itam, man ci sama gis-gis, jàpp naa ne moom danger la ci Modou, ndax li tax mooy mbër mu dogu la, mbër mu gëm li muy def la moom Ama Baldé. Te itam nag xamut li mu li yow adversaire bi li nga indi, moom li mu indi rek la xam, parce que loolu la ñu gis muy bëree ba mu duggee ci làmb ba tey. Loolu moo ko indi tey ci niveau bii mu nekk bay jongante couronne roi des arènes. Waaye da dama daka seq ak koo xam ne itam moom Ama waxal na ko boppam bërki dem ne na Modou Lo ku ko bëgg a daan faw nga sérieux, faw nga teg say mbir ci yoon, faw nga liggéey, te wax na dëgg, ndax Modou itam damay wax ne tollul ni ñoom, waaye wax dëgg Yàlla ah naqari naa faire. Kon combat boobu yàlla nañ ko fekkee te tal ko. Du nuyu le promoteur Luc Nicolaï production bi nga xam ne moom moo tëgg boobu bés. Buñ fa jógee, beneen doomu Pikine boo xam ne dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, muy suñu papa Pape Diop Boston. Ba mu tëddee feebar ak léegi yàgg na, mu mel ni ki nag feebaram boobu dikkaat na ci, ngeen gis ko noonu ak ay médailles. Mu mel ni ki moom maanaam ay médailles yàgg na ko dil Sénégal, ah yàgg naa participer ci ay Jeux olympiques, ah ay Montréal, fu ne dem na fa, ay Moscou, ah Afrique jël na fi ay médailles yu bare bare bare. Mu tëdd tey feebar, mel ni ki nag feebar ba moom li mu wax ne na ci combat Eumeu Sène ak Modou Lo la ko affaire ba feeñu. Def naa bis boobu ku ne gis na, ku newoon kera stade Léopold Sédar Senghor, gis nga Pape Diop Boston ba Eumeu Sène daanoo na mu def. Ah loolu nag nekkoon loo xam ne nii, mais loolu lépp li ko waral mooy bëgg sa gox, sotle sa waa gox, jàppale si woon Eumeu Sène. Mais nag àddina moo tëdd noonu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yëkkate ak jàmm. Li mu wax nag daw na yaram, jaay na ay otoom ngir fajoom ak yu mel ni ki noonu. Mais bon, ah yàlla na ko Yàlla wéral rek te bàyyi ko fi moog yeneen ancien gloire yi fi des ak bépp doomu aadama, parce que mag la moo xam ne dëgg Yàlla moom Pape Diop Boston gis nañ ne bu Eumeu Sène den daan bëre day takku, bu Boy Niang di bëre day takku, bu Ama di bëre noonu. Waaye tey nag gis nga, mais nag ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Aussitôt tamit fii mu toll nii la soxla taxawu. Waaw, dama ngay wax fi mu actuellement jamono ji ñu toll nii la soxla soutien moral, la soxla soutien financier, la soxla soutien mental. Kon nañ ko ko defal jamono ji nga xam ne nii ci la toll. Waaye buñ bàyyi ba bëy mbuus moom yàlla na yéex, loolu dootu ba du ma ne du ko jar, waaye bu keroog itam mooy loolu. Waaw, kon bi mu fi nekk rek ndimbal ca ka ko soxla ca jamono ja mu koy soxla daf ci am solo. Bu nu continuer Parcelle mbooloo Yëglikaay bi xëy ñu wan ñu Moussa Dioum, deux victoires, trois défaites. Noonu la yëglikaay bi wax. Gis ngeen seen entraîneur nee na bilan bi moom du bilan bu baax. Wax na dëgg, Maam Lees, ñu koy nuyu di ko ziar, suñu waa jooju. Wax na dëgg, parce que tamit boo xoolee combat yi bëriwul te défaite yi moo ëpp. Cinq combats la, trois défaites, deux victoires. Loolu nag li leen ciy génne mooy liggéeyaat, ndax Parcelles mbooloo yàgguñu koo sanc, waaye tamit bokk na ci écurie yi nga xam ne tey dañ koy compter ci làmb par rapport ak ay mbër yu nga xam ne feeñal nañ ko ak itamit résultat yu nga xam ne ñu ngi koy def at yi yëpp. Waaye moo nekkul ne saa yu bàyyi rëbbee rek jàpp mbët. Waaw, loolu mooy li am. Bu ñu continuer lutte simple bi, 14 journée mooy am. Bu ñu ubbee saison bi mois d'octobre ba décembre ba fañ koy taxawalaate, 14 journée. Yëglikaay bi moo xëy tey dikkal ñu ci journée bi ciy njëkk nag, Jax moo koy tëgg, le 3 octobre lay doon. Yaa ngi dégg, loolu defe naa ne stade Iba Mar Diop lay amee, mu war fa teg 3 millions. Animation ba yaakaar naa Mbayang Lum lay dooni ak moom moo ngom. Buñ ca jógee, loolu kon mooy lutte simple bi. Tey nag bu ma fa jógee damay ñëwaat les arènes. Te lutte simple boobu Assane Ndiaye moo koy tëj le 26 décembre. Na leer foofu tamit ci sunu làmb. Ma ñëw les arènes. Les arènes, photo bi mu ñu wan daw na yaram. Balla Gaye 2 boo xam ne lees nga koy conseil, père Balla Gaye Ndour taxaw ca côté ba. Ñaar ñu génn àddina, yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen aljana, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax yëglikaay bi ne tey Balla bu wàccaatee ci géew bi dina wéet, dina wéet. Waaw, parce que nag ki nga xam ne moo la formé, nga tudde ko sa bopp, muy père Balla Gaye Ndour, nga gestu di ba war a bëri doo ko gis. Te saa bu daan bëri mooy taxaw da A à Z, mu topp la, du bàyyi dara. Sa papa boo demee ba war a bëri, dégg koy loxo mu ñaanal la. Loolu force la, doole la, te da lay renforcer, da lay gën a may fit, gën la may audace. Waaye nag Yàlla mi nga xam ne moom mooy dogal, mooy def lu ko neex, moo leen jël ci kàttanam te du fi bàyyi ñi fi des. Déedéet, ñoom ña dem ñàkkuñu fulla, ñun ñi fi des amuñu fayda. Da koy neex rek. Yàlla na yéex nag buy ñëw te fekk ñu ci lu baax ak yërmandeem. Waaye itam terewul am na ñu fi bàyyi ak njaboot a ngi fi. Balla am nay kilifa, am nay mag, am na ñu koy tax, am na ñoo xam ne ni mënuñu continuer di def la lees daan def ak la père Balla Gaye Ndour daan def, ndax ñooñu ñu ngi fi. Kon ñooñu dem, Yàlla na leen Yàlla jéggal. Gris Bordeaux, yëglikaay bi ñëw na ci moom itam, nee na daal kii daal un vrai cas à Fass Ndakaaru. Gris Bordeaux daal cas la ci Fass Ndakaaru, ndax nag yëglikaay bi nee na 2015 la mujj am victoire, muy lu yàgg. Te itam ci année balance lim ca teglante bëri na. Kon Gris, mbiram daal fi mu nekk nii la mbajoona. Waaye nag amaat na combat mook Balla Gaye, ñuy xaar ba xam fu wane di mujjee ki bëtam, ndax dina ci génn, ndax du ci génn. Loolu dañu yónni yàgg. Sérum la Banner mu nga xëy tey di wax ci le cas de Bombardier ak, wala boog Luc Etienne mooy wax. Luc Etienne mooy l'entraîneur de Bombardier. Moom mooy wax ci Jérôme Le Banner. Nee na yaa yaakaar ne daal Jérôme blessure am, waaw, dafa blessé daal. Moom nee na loolu la yaakaar quoi, moom yaakaar boobu la am. Waaw, ñun daal Yàlla na wér ak jàmm bu ñëwaat rek. Waaye su ñëwee itam ni luy ñaan daal mooy Bombardier defal ko affaire rek, moom Jérôme Le Banner moomu. Loolu daal mooy sunu ñaan ñun. Sabre d'or ba ca Niger, yëglikaay bi ne nag day amaat ginnaaw bi mu toogee daaw amuloon ci 2020 bi, ren nag dañ koy amalaat. Yëglikaay bi di les arènes moo nu ko xëy xamal. Ne na démb ci alxames ji, conseil des ministres bay am ca Niger, bañ ca génnee la ñu jàpp Sabre d'or bi, jàppal ko ab date. Gis ngeen noonu photo yi, waa Niger a ngi noonu, ñu wan ñu ko. Kon bu bëggee dégg dëgg, le 24 décembre ba le 2 janvier lay commencé. Sabre d'or nag, bu ñu ko waxee, suñu xel day dem ci Yaxya Jóob Yékini, ndax benn trophée la boo xam ne ca Niger boo fa demee lu ama am solo la fa. Waaw, lu doy waar la, parce que Niger itam bëre dañ ko fa fonk, dafa am doole trop. Boo xoolee Sénégal, à tout moment suñu demee championnat CEDEAO bi, Sénégal bu nekkee premier, souvent Niger ay nekk ci deuxième place bi, wala des fois sax Niger gagné. Yooyu day am, ça veut dire que Niger dañuy bëree. Waaw, ndax la fa Yaxya Jóob Yékini defoon mu nga fa tege ni dege, kenn du ko fàtte. Kon ñu ngi ñaan buñ ca demaatee mois de décembre boobu, Yàlla nañ gañewaat Sabre d'or ba, indiwaat ko fii ci sunum réew. Di wax ne tey loolu la fi yëglikaay yi indi woon, muy sunu làmb, muy les arènes. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, di balu ñëpp àq ci àjjuma ji, di ñaan Yàlla jéggal ñu, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defal ñu saxadatu daaray ni, defal ko bépp doomu aadama. Yaa ngi dégg, comme ni ko maam Dabaax doon waxe rek, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, te lam daan wax naan boo nekkee ci gaal gi da ngay ñaan Yàlla gaal gi mucc, bañ a ñaan sa ëmb rek mucc. Loolu moo am solo. Yàlla na Sénégal mucc, Yàlla na àddina bu mucc, bu ko defee ñun ñëpp ñu mucc, barke Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Xulle mi newoon ci caméra bi ak montage bi, di ko ziar. Mais Xulle nag tey daa am lu ma jaaxal quoi. Xulle xaw ma dafa ndékkeegul, xaw ma qu'est-ce qu'il y a. Xulle daa dugg si, Habib xaw ma dafa maa fàtte nuyu, xaw ma nuyu na ma. Ma ne ko Xulle yow nuyu woo ma, mu ne ma dama laa gisul. Ma ne ko Xulle loola daal, man maa ngi ci biir bureau bi toog, nga dugg si nga ne nuyu woo ma. Ah, wala Saalum Saalum moom bu ñu xiifee dootuñu gis. Ah, ñun Bawol de moom bu ñu xiifee tam mën nañoo gérer, mais Saalum nag dem naa fa, Na maa ngi leen di nuyu, Saalum Saalum yëpp maa ngi leen di nuyu. Sama rakka ngay sëy ba Kaolack, Nabu Sayna bu Joom, maa ngi koy nuyu, mu ngay sëy Kaolack. Muy nuyu Saalum Saalum. Waaye daa mel ni daal bu ñu xiifee duñ gis, parce que nag ànd naa ak ñoom voyagé, ànd naa xulleeg hélas dem Gàmbi ay yoon, waaye xiif daal ñemewuñ ko moom. Waaw, buñ xiifee moom da ngay daal di gis ne rek dootuñ man lu bari. Xam naa loolu moo ko jàppoon, mais maa ngi koy bégge bu baax a baax, di nuyu képp ku ñu doon suivre à travers Equivox TV, ñaan ñëpp jàmm.
Jackson jàppante nañu. Ah oui, boy bi saf na. Ah oui, attention Jackson. Daanu.
Dañoo fas yéene delloowaat kàddu gi ak lu làmb, ndax mbokk yi, xam ngeen ni ci biir émission boobu si ngeen di amee ay rubrique yu amo am solo.